Gambia, it's a warm welcome from us. Di leen dalal ak jàmm. Ñoo leen ko digoon te dige bor la, ba tax na andil lañ leen li nga xamante ne moom lañ leen digoon, mooy seen 220 Element Show. Fas yéene ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma dar. It's two young beautiful ladies, Lady B and Black Skin. Welcome to 220 Element Show. Xam naa ne tey moom affaire si moom nar naa jax.
Uncle Ams, man sax tey moom fii la suma boppa noonu de.
Yow lu naka ngay fii
But mooy loolu daal. Ñu xool daal sa demee nga Lady B tey nekkuma si mood bi de.
No, but like,
No, waaye no, waaye léegi yow dafa am foo jaar xanaa?
Hee, ma ne.
Ana
ay leen def def bi baax na.
Well, anyways, this is your favorite show, that is the 220 Element Show. Dañoo def rek mooy commencé li nga xamante ne moom lañ leen amal, dinañ leen ko seppil, tegal leen ko.
Te xamal gars yi ne nag lu duuf si nag bi xëjut si cin bi.
Hee, sàccati na olofam yi. Okay. Ams, I think I'm just gonna jump right in there and then give you what's on the news. Going straight down to Fourier House, there's this one important headline that I just want to pick out, which is police accused of illegally sending people to prison. Like, dafa doy waar.
Illegal.
Obviously.
Like, lan moo tax comme like you do nothing and then you've been sent to prison? What is happening in Gambia?
Like, you do nothing and you've been sent to prison.
Illegally, illegally. Like, there's no crime that has been committed, but yet still you've been sent to prison. So just to give you a hint, it's like Uncle Ams, like, and Auntie B, like, lan ngeen foog si loolu noonu? I think, like, why are people being sent to prison when they have done nothing at all? Because illegally being sending people to prison is, it's just way out of the constitution of the Gambia. It's just dafa ëppa daal, dafa ëppa.
Yeah, I just witnessed yesterday, like, when I closed from work, my way home, naka la gars yi tudda?
Anti-crime.
Anti-crime, yeah.
Yeah.
Gars yi ñu ngi romba seen pick-up bi Bakau garage. Ñooñu bokkoon si, xam naa suñu ma seetaan nañ xam ne ñoom laa nekk di wax. Because boy bi dafa taxaw si kaw tali bi, mu ngi doon wax ak keneen, mu sànni loxoom bi, def nii loxoom bi, like, something like bullshit like that. Sorry. Gars yi ñu ngi romba, so ñu wàcca, ñu ne kooku moom la, ñoom la nekk di waxal.
And dañ ko yóbbu wala?
Obviously dañ ko arrest, dañ ko yóbbu.
Dañ ko yóbbu.
Yeah, taxi driver bu ma eb, like, he was trying to interfere and saying, telling them, no, he was not talking to you, blah, blah. But dégluwuñ kenn, dañ ko force ñu yóbbu ko. Xam nga, some things like that.
It's serious though.
That boy can be detained too. So it's
It's definitely serious. Liñ am pour def rek mooy ñu xoolaat bu baax a baax. Nit ki balaa ñu ko teg si yoon, na fekk def na li nga xamante ne jaaduwul tamit. At the end of the day, it's very important because we are all citizens of this nation, mooy the Smiling Coast, Gambia si boppam. Te ñu yëpp kenn ku nekk, I mean, am na warugal war a mun a def yenn yi tamit. But there is a law. Su fekkee ne nit ki génn na out of hand tamit, war nga koo mun a teg si track boo xamante ne yaakaar naa loi dina ko mun a yar in accordance with the law itself. Understand nga? Waaye tamit doo ko jaay doole wala di ko jaay yenn yi tamit. Ba xam nga lan moo ma jaaxal? Ngénte nga ma Uncle Ams rek.
Nañ ko bàyyee Uncle Ams. Anyways, just to wrap up with that, this has also caused the prison being overcrowded, says Honorable Jaiteh. So next on the news is early marriage is common during COVID-19 pandemic. So early marriage moom, we all know, like Africa, like Gambia, ñun, like early marriage, early marriage, especially yéen uncle yi, Uncle Ams. Ay leen di ñu teel a maye nag yéen tamit.
Duma sa uncle.
Ah? Ñu teel a maye, ah, Lady B.
Affaire bi lu ma si jaaxal, xanaa parents yi dañ sona si feeding bi.
Mbir mi mooy.
That can be a cause, you know, that can be the cause right there, because comme kids are no more going to school, and then this pandemic has caused, like, I don't know, comme people losing their jobs, like there's less sales in the market.
Exactly.
Like, a lot of things have been happening. So many things changed. Like, who would have thought ne 2020 dina mel nii?
Point bi mooy, we've all seen that we've gone through economic crisis during the pandemic tamit. Understand ngeen? Te loolu tamit jafe-jafe la bi nga xamante ne ñu bëri dund nañ ko at the end of the day. So maanaam yow soo waree jël suma exemple si man, déedéet, yaakaaruma man ku mel ni man dina joxe doomam si at boo xamante ne tolloogut mu war a mun a sëy.
Understand nga? Just dafa tombé rek, man si suma own observation, pandemic bi ñu bari sëy nañ, di leen ñaanal rek. Képp koo xamante ne sëy na si rek, Yàlla def, waaw, mu doon sëy bu barke, Yàlla may la si njaboot bu barke at the end of the day. But it's good compared to previous years tamit, gis nañ ne moom, sëy yi, wax dëgg ne Yàlla, melutoon comme ni mu mel ni ak pandemic bi.
Waaye am na leneen lu ma si xalaat tamit de. Xam nga during the pandemic xew nekkutoon di happen.
Waaw, soo ko xoolee.
Góor yi dañ dee jël advantage of that. Góor yi dañ dee jël advantage of that.
Exactly. The cut cost, of course.
Ñu ne pandemic bi dafa am, so dañ ko def tekki góor rek.
Déedéet, déedéet.
Tooga benn benn.
Man gëmuma.
But I was even expecting you to go.
Gëmuma loolu. Man li ma gis ba gis mooy, like, li ma gis ba gis mooy xale yu jigéen yi pare nañ pour sëy, bugg nañoo sëy, moo taxit nag wastuñ time pour góor yi ñëw ñaan si leen.
Waaw, that's amazing.
Loolu kese la.
Ok, oh. Loolu la Uncle Ams wax. So for now, I will just wrap up with that, and we'll come back to you guys. Stay tuned.
Yes, thank you so much, Black Skin, for giving us updates on the news that we got so far throughout this week from sources of Foroyaa and the Standard. Comme ni leen ko waxee rek, amal nañ leen lu bëri, lots of things on store for you. This is just the 220 Element Show. Comme ni leen ko waxee rek, andil lañ leen lu bëri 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 bëri. Waaye suñ bàyyee xel tamit, mbiri at bii nii muy 2020, depuis si dooreen bi dund nañ fi jafe-jafe yu dul jeex, te doon na at boo xamante ne at bu lëndëm la tamit. Wax dëgg ne Yàlla, pandemic bii nii, COVID-19 pandemic, andi na, jur na fi ay jafe-jafe yu bëri bëri bëri, ba tax na ñu bëri ñàkk nañ si seen bakkan worldwide, te Gambia, it's not an exception. Waaye terewul di ñaan Yàlla rek, Yàlla teggil ñu ko fii nii biir réewi Gambia ak àdduna bi yëpp, incha Allah. Suñ bàyyee xel tamit, am na loo xamante ne jotoon naa xew within the health sector. Gambia, it's a small nation. All of us have a quota to contribute to the development of this nation. Understand ngeen? Ndaxte suñ ne wér gu yaram dafa am solo trop, surtout si wàllum jigéen. Jigéen moo amee réew si boppam.
Definitely.
Understand ngeen? Moo ba tax na suñ jigéen yu bari ñàkk nañ si seen bakken si time bi seen matu, ndaxte suñ demee si hôpital yi, li nga xamante ne moom lañ dee faral di gis, duñ dee am that take care of. Xaw ma ndax bàyyi ngeen si xel tamit during this year.
Yeah.
Understand ngeen? Te loolu tamit dañ si war a bàyyi xel bu baax a baax, surtout suñ health sector bi. Li ne ñaan mooy Gambia, ñun ñoo ko moom, ñoo ko bokka, te ñun ñoo ko mun a make, I mean, mu develop to a point bi nga xamante ne kenn ku nekk dina si mun a gis boppam, njëriñoo si tamit at the end of the day.
Okay, Uncle Ams, like, when it comes to that, let me say, it might be the negligence of us, the patients, and it might be the negligence of the health sector.
Okay.
Soo déggee ma wax loolu, like, when it comes to us, mun nañoo xaar, because da nga gis mag ñu bari dañ laa wax ne xaaral tuuti, xaar leen tuuti ba xaw ma am na lu dee génn si yow, something like that.
Ok.
Dem gën a bari, nga door ko yóbbu si hospital bi. Su fekkente ne, like, kooku wér gu yaramam antanut coono boobu noonu, balaa nga ko rush to the hospital, fekka moom it's too late.
Mun na see ñàkk.
Mun na see ñàkk bakkanam. Ñun negligence bi suñ side nekk na foofu, wala nga dem ba si hospital bi, nurse bi du la faale. Loolu yëpp ñu ngi ko fee gis.
Waaw, loolu.
Ñu war laa fixal drip, duñ la ko fixal, dañ laa bàyyi ba nga deliver ba pare, ñu ne nañ la fixal, yokkal la, fekk it's too late, you are already weak.
Yeah.
Totally weak.
Definitely.
So we need to look
Moo tax nag, kenn ku nekk war naa mun a sàmm boppam, ndaxte sàmm sa boppa tamit lu am solo la tamit. Loo munti def rek, sa boppa nga ko war a njëkkee tamit at the end of the day. Kon comme nu ko lady bi waxee rek, it has to first start with you. Keneen war na si mun a ñëw doolee ko si tamit.
Maanaam ndimbal na ca fekka loxo borom, ah.
Jeex na tey. Ak yéen bi ak cum. But anyways, we just go to li nga xamante ne mooy moom la ñu Lady B amal tey, mu andil ñu ko.
Yeah, yëpp si pandemic bi rek la, because ñëpp xam nañ ne December bi show yaa ngi ñëw si flyers yi, they are flying all over the social media. So gis nañ ne show yaa ngi ñëw, like, what is the expectation? The turnout?
Yeah.
Dina pap wala du pap? Artistes yi dinañ perform, or dinañ perform more than they were performing before? Because am nañ like, the whole lot of time pour ñu mun a def seen rehearsals, am nañ the time pour ñu mun a write seen songs yi, Do this, do that, dem train, get the energy and all of that.
Yeah.
So ñu ngi expect ndax ñoom dinañ deliver more than expected.
Ok.
Voilà, am na ñoo xam ne dañ doon nelaw, soo yi pare nañ rek ñu ne ñoom tam xaaral ñu ñëw.
Dina leer de, dina leer.
Waaw, dina leer. Lu si munti nekk tamit dina leer.
So ku si doon nelaw daal di jaay biir bu Obviously doo mën a
Lu si munti nekk tamit dina leer. Yaakaar naa, like,
Ak di dem Dakar ak a ñëw di ambiance.
Waaw, ambiance Loolu yëpp dina feeñ.
yooyu ñëpp dina feeñ.
Dina feeñ.
Yaakaar naa su fekkee ne borom liggéeyul within the 7 months of a lockdown or even more than that, Du liggéeyaat dara.
du mun a liggéeyaat dara.
Te Previous years, 2018, 2019, gis nañ a lot of changes within the Gambian music industry.
Kooku du gis nañ liggéeyaat dara. Sure.
Understand nga? Tax na tamit gis nañ ay ndaw yoo xamante ne ñu bëri feeñ nañ within the industry tamit.
Yeah.
Ndaxte téye nañ ko fukki loxo, which is very important indeed. Ndaxte music moom am na solo. It's part of the development of a nation tamit at the end of the day. Ba tax na li ñu am pour wax rek mooy government bi tamit bàyyi leen xel suñ ndaw yi nii, surtout National Center for Arts and Culture, ndaxte am na solo. All Gambians now are making sure that they take the music industry, understand, jël ko moomale ko seen boppa, ndaxte Gambia lañ am at the end of the day.
Yeah. So, like, may na comme Uncle Ams lu mu wax rek, NCAC am nañ fi music union bi.
Waaw.
Gis nañ ne suñ neighboring countries yi yëpp, during this pandemic, seen showbiz bi, they got support from the government.
Yeah.
So ñun lan la suñ showbiz bi am?
It's a question. Point bi mooy,
Lan lañ am? Suñ artistes yi, ban support lañ leen defal?
During the pandemic, pandemic bi si boppam, soo ko bàyyee xel, understand nga, ban ndimbal bi nga xamante ne moo jógee ko si wàllum nguur gi, whether it's National Center for Arts and Culture bi jëm si artistes yi si seen jëmmi boppam?
Man, I'm not even gonna put the question mark on the artist side, but on the public, the general public itself. Like, lan ngeen ñu dimbale?
Yeah.
Lan la government bi def pour general public bi? Lan la government bi def pour néew di doole yi? Lan la government bi def pour xale yi, students yi? Because they started to say we're gonna go online. Online boobu noonu sax nekkutoon di dox. Demut. Naka la moo doxee? You don't have a good internet connection at the end of the day. You don't get supported by the government. So xale yi ñu ngi lose lu bari ba léegi gars yi resume nañ sax, but still now they have to go on Saturday schools, which is, xam nga, nañ ko gëstuwaat daal.
It's a change of strategy. Well, definitely xamuñ ndax dina dox wala du dox, waaye liñ xam ba xam mooy li ñoo ñaan rek mooy Yàlla nañu Yàlla musal si pandemic bi within this nation. Ndax su ko defee kenn ku nekk war a mun a delluwaat. It's a question, especially the health education. Ndaxte xale yi 7 months yi nga xamante ne toog nañ ko, ndax jàng nañ ko nu mu waree tamit at the end of the day? Lu bëri ñàkk nañ ko tamit. How best are we going to be able to recover that within this duration that we have? Ndaxte am na ñoo xamante ne jotuñoo jekkali seen previous grades yi, dañ am pour skip leen, yóbbu leen si yeneen higher grades, understand?
And that will be an affection, so it will not be favorable for that person.
Most definitely.
Su fekkente ne, like, you're not a fast learner.
Well, yeah, exactly. So the point is, just as we said, it's a lot of things that we definitely need to consider at the end of the day. Wax dëgg ne Yàlla. And that we can only do as a team. Nobody can do it for us. Understand? And the other thing mooy suñ bàyyee xel tamit, am na loo xamante ne jot naa xew si gannaaw. Mooy gis nañ ñu toggal ñu fii benn ndab boo xamante ne togga nañ ko, dépasse nañ si dépasse bu dul jeex nag.
Mooy ban ndab noonu?
Waaye ndab bi ak a yaatu.
Mooy ban ndab noonu?
Dépasse nañ ko, yaa nañ ko tooga, xam nga, amul dara lu des lu dul yëkka ko ñëpp añ.
Ñu sànni ko si
ñu war si koppa suuf.
Ah?
Loolu mooy 2020 draft constitution bi.
Exactly.
You understand? Well, Gambia, this is our nation, to be quite frank. Understand? Loolu tamit dafa nekk lu nga xamante ne lu am solo la.
That was a total disappointment.
Definitely. We were so, so, so disappointed with our representatives at the parliament. Yep. Most definitely. Ba tax na comme, like, looking at that, ak dépasse liñ si dépasse yëpp, at the end of the day, dafa dem in vain.
My Uncle Ams, I don't get that point. Is it ne they totally neglect the whole constitutional reform, or they went to an extent? Because the last time I checked, they were on the work. It's a work in progress.
Yeah.
So is it they went ba si digga bi rek, affaire si dematut, wala interest bi daal bilatuñ ko si def loolu noonu?
Mbir mi mooy lépp li nga xamante ne war na si jaar, jaar na ko. Understand? Well, all the regions within the Gambia, muy Gambia si boppam, fépp foo xamante ne Muy team bi, muy Constitutional Review Commission bi si boppam, jaar na fa, def na seen liggéey, seen kéemtalaay kàttan, te they did a well job at the end of the day. But point bi mooy, at the end of the day tamit, that draft has to be taken back to the parliament pour ñu mun koo vote.
Full approval.
Ñu mun koo vote, ñu approve ko. Waaye ak liñ si def yëpp, understand nga, to a point bi nga xamante ne wax dëgg ne Yàlla ak liñ si dépasse, Gambien si yëpp am yaakaar ne draft boobu noonu dina go through, mu ñëw tombee ne ñi nga xamante ne ñooñu si represent
Then vote against.
Against it.
Yeah.
Waaw.
Ku fi sa first Rek nga.
Let's move on.
Anyways, Gambia, ñun daal li nga xamante ne moom lañ am pour def mooy ñu toog di seetaan, ndaxte gis nañ ne tamit at bii ñuy jëm si di 2021 moom la ñoo am suñ next election.
lii moom mooy
Wax ji mooy fu mu ne nii dëkk bi yëpp mu ngi riir, am na koo xamante ne moom ekkati na loxoom ba pare, dina leer bu boobaa. Waaw.
Okay, Uncle Arms, just to give a highlight, that is the Tuesday newspaper from Standard. Hamat Bah wants ministers to support Barrow's political agenda or be sacked. Now, is that a threat?
Uncle Amat.
Can you just repeat it again?
Like, is that a threat?
Uncle Amat.
Understand ma, like, Hamat Bah warns ministers to support Barrow's political agenda or Be sacked.
be sacked. But the point, The point is,
Okay. Where is the independent we talking about?
Independence.
Where is the democracy we talking about?
Democracy.
I'm saying, where is the democracy?
Because I believe every minister that is within this government, I mean, will fully support the president that is there, that put him or her there at the end of the day.
Yeah.
Well, kenn ku nekk, I don't think ne borom dina fa nekkal interest am, ndaxte war nañoo bàyyi xel tamit the interest of the nation should be put first at hand. Understand? Su fekkee ne borom tamit dafa nekkal boppam rek, amul njëriñ, te bu boobaa na xam ne tamit amul dara li nga xamante ne daf du jeex. Lépp loo gis dafa jeex at the end of the day. Su fekkee ne Hamat Bah nag dem na ba di point fingers, like di jéem a put a threat to those ministers, well, am na lu ñuul si soow mi de.
Which is not done.
Am na lu ñuul si soow mi de.
Not done, Mr.
But anyways, We're gonna find out.
Minister.
Am na lu ñuul si soow mi de. Anyways.
Just to tell them this is an introduction, like anything luñ fi wax rek, nañ make sure ne we dig deeply into it and then we bring you the sauce.
Yes.
And the sauce are right here.
Exactly.
Right here.
Exactly. Well, lépp li ñu leen andi rek are going to be facts that we will be picking out from other sources at the end of the day. Pour andil leen ko, su ko defee ñu wanal leen ko li nga xamante ne moo nekk di xew si seen biir réew, muy réewi Gambie, muy ñu yëpp suñu réew. It's the Smiling Coast that we said. Ñu yëpp kenn ku nekk war naa put hands on deck, su ko defee ñu mun a jëmale réew mi kanam. Ndaxte bu fekkee 10 nit ñu ngee gas, 10 nit di suul tamit, punda baay bari rek. Waaye jëm kanam du musa am. Kon ñu yëpp nañ xam ne Gambia lañ am, Gambia moom la ñoo ndamoo, Gambia moom la ñoo sagoo. It's very important ñu am loolu at the back of our mind at the end. Kon ba tax na tamit war nañoo bàyyi xel every Gambian, wax dëgg ne Yàlla, képp koo xamante ne it's whatever sector you might be, understand nga, nañ jox yenn yi ñi nga xamante ne ñoo koy yelloo tamit. Su dul loolu rek, it's going to drag us to square one every single time. Understand nga? Ba tax na, I mean, liñ desee si waxtu bëreetul.
Yeah.
Yes.
Lu ma leen waxoon rek, luy duuf si nag bi xajul si cin bi. Like, we have to just cut it short and then
Definitely. We wish we had a long duration of time.
Well, Uncle Arms, before You guys wrap up, I'll just add a little bit of spice. That is like, ma may leen tuuti zodiac sign, what it says, right? Like, benn rek, benn rek, and then you guys can move on with it.
Can you just give us my sign?
So, yow, lady bi lan nga?
I am August. I am Leo.
You don't even know your zodiac sign.
I am Leo.
What are you?
I am Leo.
You're Leo.
I am Leo.
Okay. You may feel yourself slipping into a deeper understanding with a close friend or loved one. Leo, romantic situations are heating up and you are slowly letting your inhabitations fade away, so they are completely absent.
Wax ji mooy, li nga read nii, kan moo si gis boppam?
Ah, dafa mel ni gis na si boppam de.
Kan moo si gis boppam?
Mel ni gis na si boppam.
Man gisuma si suma boppam. But anyways, Gambia, we have so much fun though, starting with our first edition of the 220 Element Show that will hopefully be coming your way every 2 weeks, inshallah. Fas yéene ànd ak ñi nga xamante ne ñoo ma dar tey.
Lady B ak Black Skin. We have fun at the end of the day. This show is beautiful.
Bye, Gambia.
Yeah, di leen ne rek, bu leen fàtte pour subscribe to our YouTube channel.
Yes.
Yeah.
Thumbs up.
And hit the notification bell.
Thumbs up.
Notifications. Ñoo leen fi teewaloon, seen i doom, seen i xarit. Di leen jaajëfal.
Seen Soppe.
Di leen ñaanal jàmm foo leen munti tollu rek, incha Allah. Dina Gambia, peace and love. We are out.